صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Allahu nihmal wakiilu. Barke borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu ak a ziyaar ki fi nekkal borom Tuuba Xaadimu Mustafa, Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, xalifa général kullu murit, di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te am ak wér. Di ñaanal Yàlla képp ki nga xam ni sa borom jiital na la rek mbooloo topp ci sa ginnaaw, ñu ngi lay dara jaale lool, di la màggal ca loole te di la ñaanal ca loolee dayob sayr ak dayob baatin bu sax faaw ak ña ngi ko àndal ñëpp, barke Cheikhul Khadim. Jataay bi nag, loo gis lu ne day am sabab, loo gis lu ne day am lu ko waral, loo gis lu ne day am xayma. Xëy na kàddu yi ñu nam ma yëkkati ngir jotal ci sunuy kàddu, da ci am li nga xamante ni am nga jiitu na, am nga jiitu na, am nga jiitu na, maanaam amaana sunu juddu ci ni ko wolof di waxee. Waaye day mel ni léeg-léeg day am yi nga xamante ni maanaam ca li jàngkat yi di faral di wax ci téere ci ësël ak làkkoo ya ci aju, day fekk ne foofu la xar baaxe wala foofu la jiitoo loola ba tax tey sama borom nammaat loolee, bu dee luy rogalaat wala luy wàcc di wàccaat ba eskiwaat ci kiislaay loola. Kon moo waral jataay bii ak teewaay bi ak kàddu yi ci lépp li nga xam te ni lu jëm ci kóllëre ak dëkkandoo ak taalibe ak bokk ci fii ci Daaru Tanzil, Touba Daaru Tanzil ci Touba Mbakke. Moo waral ñu teewe jataay bi, ànd ko kilifa yi ko teewe ñëpp. Ñu ngi ci mën a tuddandi Sëriñ Saliou Fall, di sët ci sëriñ, di sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi ci jataay bi ak ñi ngi ko àndal ñëpp, ak sëriñ maam Balla Mbuub docteur, moom itam mooy moom itam nga xam ne yii nga xam ne xërëñteef yi nga xam ne maanaam ci yi koy fésal ak yi koy kii yëpp, moom itam mu am jataayab teewee loola ak taxawu loola, ak ki nga xam te moo sabab jataay bi ci sëriñ Moustapha Kane, nga xam ne waay juram moom la ñuy waxtaane ci yaatal wala fàttaliku ci jëf joo xamante ni Yàlla dogal na doon na ko liggéey ci Serigne Touba. Kon loolee lañ ci teewe ci lenn ci suñuy seede, ci suñu néew ak xam-xam, suñu néew gis-gis, ci suñu bëgg lu baax it ak suñu jotal ci li nga xamante ni rek ñu ngi ko ci yéenee wax ci lu baax, ngir ku dégg suñuy kàddu rek saa su ne rek la ca nam ma jariñoo rek, ñu ngi naan ñun ñëpp ñu bokk ko jariñoo. Ba tax na mu nekkoon magam murit, ni ñu koy waxee, magam lislaam, magam diine moo xamante ni Sëriñ Tuubaa rek ko ñoroon, mu ko daan dundal, def ci loo xamante ni maanaam lu du nëbbu la ilaa yawmi diini. Xanaa kay lañ ca wax mooy mbir moo mën di gis muy dayob lu baax wala leneen lu mën doon, day mel ni melow ni ma ko mën a misaale ci weer wuy door a feeñ, weeru benn fan, ndax day mel ni am na ne de bu amaana bu feeñee bis bu njëkk ba ñii dañ ko gis, ñii duñ ko gis. Waaye mu mel ni bu demee ñetti fan rek, maanaam ku Yàlla dénk ay gisukaay rek xëy na di nga ci am ak gis, ndax mi ngi tàmbalee fés. Bu nee ba ca 10 fan yaak ya ci aju, ba ca 14 fan, kon day mel ni weer wi yegg na ci ak mat, yegg na ci dayo. Kon jëf dina yegg foofu ci boroom. Kon bu fekkente ne koo xamante ni maanaam ca booba jamono ci li nga xamante ni ñun loolu jiitu na suñu juddu, ñuy dem bay teew di wax ca loola, kon day mel ni misaalam loolu mu misaal ci weer week danoo àgg ci dayob loola. Bu dee lu am 10 fan la, ba amaana ñu ne mu am 15 fan ci lu war a fés wala lu war a leer wala lépp li nga xam ne lu war a jariñoo la. Ndax Serigne Touba mii kat nga xam ne maanaam moo waral lépp tey lépp, ba mel ni tey maanaam ñooñu tey ñu ciy wax rek day mel ni ñooñu rek ñoo dund Sëriñ Tuubaa la, ñoo xam Sëriñ Tuubaa rek. Moo ne am na ñooñu démb, te ñooñu démb ñooñee kat pas-pas ba ak pëstéef ba Ak wér ga ak wéral gi kat day mel ni ñoom itam ña nga ca taxawoon bu baax a baax a baax a baax. Kon fàttaliku gi ñu leen di fàttaliku ca loolee moo waral kàddu yi. Loo gis lu ne nag am na cosaan, am na ciislaay, am na fu mu tàmbalee, am na fu muy yem. Ki ñuy waxtaane bis bi, sëñ Modou Kane it, am na ku ko fi nekkal koo xamante ni doom la ci moom, di doom àqan, muy sëriñ Moustapha Kane. Ndax loo gis nu rek am rogalaat la. Kon loolee bu koy wuyoo jëmmam it Moustapha Kane moomu te tax waral suñu jotaay fii ci bis bi, ngir dëkkandoo googu moo waxoon ca tàmbali ga ak taalibe gi ak ya ci aju yëpp rek. Kon maanaam ci kàddoom rek la ñuy waxe suñu kàddu yi, ci suñu diggante ak moom ci kóllëre, suñu diggante ak moom ci ak cofeel, suñu diggante ak moom ci lu xam ci moom ci lu baax, ci lu baax it ñor ko lool. Kon moo waral kàddu yi nga xamante ni maanaam ñu koy jotal nii ci jëmmi waajuram woowee ak jëmmam ji moom itam. Kon xam naa day mel ni li may faral di wax saa su ne rek, mbiram écran ak mbiram temps ak jot dik tolluwaayu léegi soxla yi nga xam daanaka toog sax di teewlu mbir lu mu am am solo wala lu mu am am dayoo, day mel ni fi tolluwaay tollu toog di teewlu yenn yi sax day mel ni nekkatuñ fa. Waaye nag képp ki nga xam ne lu baax rek ko ñor te lu baax rek ci lay dox ak a wax. Kon loolee bu guddoon bay nurul li wolof di wax law laweet, kooku am na jot ak maanaam mën koo teewlu. Am ñoo xam te ni lu wax baax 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 bu gàttee ba yegg ci lool it amuñ jot ak teewlu ko. Kon day mel ni kenn ku ci ne, kuréel gu ne ci ne, kuréel gu ci ne rek la ko tax a jug ak la ko ñor. Xam naa li lëmu ci biir wax ji day baree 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 bare ba nga xamante ni maam du neex a saraa, du neex a leeral, ndax nit it wala wax wala mbir dina nekk li nga xamante ni li ci dënn yi wala la ci xol yi dafay nekk, waaye dañuy néew kàttan ci sotti ko bu doon lu ñuy sotti, wala ni néew kàttan ci leeral ko bu doon lu ñuy leeral. Waaye nag yéene ji ak bëgg gi rek ak pas-pas bi rek moo ci waral maanaam nga laal fii amaana laal fee, laal fee, te amaana ci war a jotal du jot, du yegg lool lool. Waaye nag wolof day wax naan junj doy na borom xel. Ki nga xam te ni borom ak dégg la, wala borom ak xam la, wala borom ak gis la, amaana moom bu déggee rek maanaam dina xam lu ci ne jubluwaay ba wala tolluwaay ba. Kon xam naa dañuy tërale foofu suñuy kàddu rek ci gàtt gi ak ya ci aju yëpp ak ñàkk gi solowaat, waaye nag di am yéen lépp rek sama borom mi nga xam te ni mooy kàttanal lépp li nga xam te ni lu kàttanu la, di fésal lépp lu fésal, di leeral lépp lu leer rek. Li ñu yéene ci jataay bi ak li ñu yéene ci jëmm ji nga xam te ni maanaam moo waral jataay bi, ñu ngi ñaan sama borom bi tabaaraka wa taala loolee mu jotal ba jot ba yegg ca lool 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 ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb mag ñi nga xam te ni maanaam ñoo waral maanaam teewaay bi. Di santit ak gërëmit Serigne Mame Balla Mbuub mi nga xamante ni comme ni nga ko waxee ne maanaam moom la Serigne bi teg ci loxoom ci jotal ci mag ñi ci ya ci aju yëpp, ci maanaam ci tasaare ak leeral ci lépp lu baax ci ak yaatal. Kon ñu ngi koy ñaanal ci barke waxukaay gii, maanaam ci waxukaay gi, ndax maanaam day am barke, waaw waaw, barke waxukaay gii, waaw, di duggaat ci biir barke waat Serigne Touba. Waaw, sama borom jox ko ci dayo boo xamante ni maanaam bu dayowu la, bu jotal la, te bu ci seytaane am wàll ilaa yawmi diini. Waaw, ilaa yawmi diini. Yàlla nañ waxukaay ak Serigne Touba jotal lool ci biir jot ak Serigne Touba gi. Waaw, yal na ko sama borom waggar te sàmm ko te muccal ko te musul ko ci dayo barkeb hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Ñu ngi santaat ñëpp, tey ziyaaraat ñëpp, tey jéggulu ñëpp, tey balu àq ñëpp, tey tuub di jéggulu ci ñàkk leer ak wax gi ak doye di wax gi, di wax wa aleykumu salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.